Chers internautes 313 digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ne xam ne que maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, démb dafa am ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati di ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ne que day manipuler bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Ñu wàcc rek tey sur le terrain, fas yéene ti waxtaan ak askan wi aussi, ñu daal di ciy jox seen avis. Aca Mor, bu baaxee rek nga topp ma, ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, ñu jox ñu ci seen avis. Fa ñu bëggoon xam ban jàngat nga am ci kàddu yi nga xam ne démb Barthélémy Dias daal dina koy yëkkati ci di ko jëmale ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nekk day manipuler askan wi.
Waa, dëgg la. Avant tout, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Avant ñuy dugg nag ci débat boobu, dañuy masawu suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Ngor. Wax dëgg fa neex Yàlla, li am Ngor moom jéggi na dayoo, ndax ku toog ci réseaux sociaux yi yaa ngi gis li xew Ngor. Metti na trop ba fi metti yem nag. Ñu ngi leen di masawu, di leen jaale, xam nga, di leen wax waaw, di leen jaale daal, ndax metti na, ñëpp la metti, même ku dëkkul Ngor metti na la. Bilaahi, ñun la gën a metti, ñi nga xamante ne dëkkuñu Ngor sax ñu ngi koy jooy. Waaw, di leen masaw nag bu baax a baax a baax. Waaw, léegi nag si diggante Barthélémy Dias Sonko, loolu lañ siy ñëw sax, ndax tey Barthélémy Dias fayul naar bi xoromam. Man loolu dama koy wax, ndax Grand Dakar laa dëkk. Grand Dakar Baobab soriwul, distance bu ndaw la. Sonko nag ñun mooy suñ président. Ñun man Sonko lu mu woote ci laay wuyu. Man bàyyi naa sama ndékki, bàyyi naa sama añ, di toog kër Barthélémy Dias, di toog kër Barthélémy Dias. Barthélémy Dias lépp loo xamante ne dafa ne aide la jeune Grand Dakar musu ci am. Macky Sall finance yi ngay génnee di ko indi di ko jox Ndeye Saly Jean Baptiste Diouf, jeune Grand Dakar yi musuñu si jot. Ñun dañuy kaas suñ droit. Ñun Grand Dakar lañ dëkk, amul lu ñu defaral. Ñun fii lañ dëkk nag, mais Barthélémy Dias wax dëgg fa neex Yàlla dafa nelaw.
Est-ce que kàddu yi mu yëkkati waroon na ko yëkkati ne Sonko day manipuler askan wi? Parce que mën nañ jàpp ne que kon ñoom ñaar ñoo doon ànd, parce que élection locale yi, ku ne xam na ne que Sonko da koo jàppale bu baax a baax, ñu ànd campagne ba tey mu am li nga xam ne moom mooy maire bu Ndakaar.
Yaay booy, Barthélémy Dias dafa jóom, ndax fii doomu aadama bu nekk yaa nga sa xel bu mature, man maa sama xel bu mature. Tey nag suñ borom bu tuddee ni que ni da ngay dem, da nga fay des, da nga fay des. Mais ñun chaque jour ñu ngi tax suñ ndigg, Sonko rek la ñuy topp. Saa bu wootee ñu dem. Di wax patriote yi amul bàyyi, dañuy dem ba jeex. Ñun dégluwuñu Barth lu muy wax. Lu muy wax
tamit day bañ a ñàkk place mairie Dakar, moo tax instant bi mu pare pour dem wuyu ji ki nga xam ne moom mooy président ci dialogue bi, ndax bëgg na tamit Khalifa Sall nekk candidat. Moo tax instant bi juboowul ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, parce que ñoom bëgguñu dem ci dialogue bi aussi.
Yaay booy, moo wax la dëgg, tey Yàlla ak Sonko moo tax Barthélémy Dias nekk maire de Dakar. Yàlla ak Sonko, man loolu sama loxo ci kaamil. Billaay wallaay tallaay, moo tax ma ne la Barth fayul naar bi xoromam.
Mais moom mi ngi weddi loolu, ndax nee na moom yàgg na dugg ci politique, yàgg na xeexal ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais boobu Sonko sax kenn xamagu ko.
Loolu bu ko waxee day wax lu ko neex, ndax fu ñu ànd ñoom dañuy daw. Ñun yaa boo dañuy wax lépp, wax baaxul sax, mais bu ñu waxee du baax, barki alxuraanu karim, ndax réseaux sociaux yi xam nga rek doo comprendre. Mais Barth bu toogoon ma toog ma wax ko lépp, ndax tey fii nii fii Sonko waroon na ñëw Grand Dakar, moom moo tax Sonko ñëwul Grand Dakar. Ñun loolu dañ ko jàppal ba léegi. Billaay wallaay taalaay, ñun loolu dañ la ko jàppal ba léegi. Barthélémy Dias, Sonko dafa waroon ñëw fii nii, nga ne noo du fi jaar. Loolu noonu ñun dañ la ko jàppal ba léegi. Ñun Sonko mooy suñ président. Ñun Grand Dakar Sonko moom lañ bëgg. Yow nag Barth, tey boo demee ba jàpp Macky Sall, duma ko dumay métti biir Grand Dakar, Yàlla ak Sonko tax, barki alxuraanu karim. Waaw, ñun nag Sonko yaay suñ président, yaay suñ lépp. Ñun yore lañuy topp, billaay wallaay taala, ñun yore lañ bëgg. Wër na alxuraanu karim, Grand Dakar yore lañuy topp, billaay wallaay taala. Barth nag bul nelaw, bul juum, ñun daam fuñ la teg, barki alxuraanu karim, te loo woote dañ la siy wuyu. Ñun fii lañ dëkk Grand Dakar, koñ Aïssatou Fall, billaay wallaay taalaay, loo woote dañ siy dem. Mais nag bul juum, bul nelaw. Waaw, man loolu rek laa amoon lu ma lay dénk yow Barthélémy Dias.
Dias moom ñun am ñun leen lañ koy wax rek, moom bu yow mu nga xam ne day xaar, parce que maire de Dakar bu mu doon sax bu du woon a Sonko moom du ko doon. Kon moom na xam ne moom day xaar na Barthélémy Dias moom.
Comme war waa Ousmane Sonko waru nekk président. Tey population bi doon décider, Sonko la ñuy fal, mais du Barthélémy Dias, parce que criminel la moom si jëm boppam. Moom bu nekkoon vainqueur, day tëdd crimam ba pare ñëw taxaw imposé comme Sonko mi imposé nii. Parce que Sonko, ñun lu la nëmoon si nguur gi yëpp, Sonko moo nekk di leeral li xew si dëkk bi lépp. Suñu 400 milliards Aliou Sall anamu? Ku nekk 400 millions nga war a encaissé, anamu? Pétrole fi la génn, yéen ñëpp ngeen daw di mel ne ay dëmm. Macky Sall ak sa gouvernement, yéen nañu war a may jàmm, ngeen jàmmal Sonko ngir jëmi Sëñ Bamba. Ñu bu ñu woon général de ba léegi génnee lañ ñu pale. Cheikh Modou Kara la ñuy déglu rek na lu ñu digal ñu def parce que borom sikóor yi. Mais Barthélémy Dias moom, lu mu wax moom. Comme
Nga gisee kàddu yi mu yëkkati aussi ne que mën nañ jàpp ne que Sonko maanaam nitu fitna la, bu ko kenn jox réew mi, ndax buñ ko joxee du ko yor ni mu ko war a yoree.
Barthélémy Dias moom ay wax yooyu muy wax, maanaam loolu yëpp moom si famille moom si jëm boppam la bokk. Barthélémy Dias, transhumance yi muy defar lépp ak moom ak papa ji yëpp, ñun xam nañu baax lu mu demee. Moom maire de Dakar la, ñun xam nañ ko bu baax. Ñun fi lañ dëkk si temps, li xew si temps bi lépp xam nañ ko. Barthélémy Dias moom, lépp lu muy wax na wax lépp ba mu des Ousmane Sonko waru nekk président. Na bu ko waxee sax bu dof dof loo moom si jëm boppam, maire de Dakar lañ koy fekk. Parce que mu daw làkku la, ñoom ñëpp ay daw làkku la. Ñun négocier wu ñàkk kenn, amuñu kenn ku ñuy négocier jamono jii ni ñu toll nii. Ñun Sonko, suñu avenir yi Sonko lañ ko lonk, te moom moo ñuy yóbbaale barki borom si góor yi.
Ne que aussi daal dina yëkkatewaat ay kàddu ne que fële ca Yewwi Askan Wi, à chaque fois ñoom lu Sonko wax rek loolu la ñuy wax. Bu Sonko nekkee ci jàmm, ñoom ñëpp dañuy nekk ci jàmm, alors que moom aussi war nañ ko jàppale pour ñu fexe Khalifa Sall mën a nekk candidat.
Khalifa Sall mu nekk candidat ragal la. Ñun bu ñu ànd ak tapet Sénégal, tapet juddu fi. Boo nekkee tapet da ngay taxawee ne fii vainqueur moo yor réew mi, te Ousmane Sonko la. Maanaam mu nekk ko mu nakari ko, Sonko la ñuy fal par force. Troisième mandat bu ñuy wax nag, wàllum troisième mandat ba dina bokk du bokk, Sonko mooy kii dem ak élection ak jàmm, te ñun dañ koy votel. Macky bu ko neexee nag ñu raag si kar si wàllum élection, bu ko neexee nag ñu génn si mbedd mi. Moom mooy décider rek. Dialogue bi ñuy woote, woote nañ ñaari dialogue, amul benn résultat. Sonko nan del du seer. Barthélémy moom population lay wut parce que élection yi jot na. Barki borom si wër population lay wut di jéem na gars yi. Ñun ñoo sonn si naxaate bi, maanaam Sénégal bi ñu toll ñoo sonn si naxaate bi. Nañu gars yi may jàmm, dimbali ñu, may Ousmane Sonko jàmm ak njabootam. Kilifa la ci dëkk bi ñu ne, loolu lay dëgg.
Déglu naa information bi, mais man leen rek moo ma si xaw a metti mooy Barth. Ñun jeunesse su Grand Dakar dañ kaa gëmoon, surtout man sax, man laay wax, man damaa gëmoon Barth, am fu ma ko teg. Waaw, mais man information bi ma jot a dégg nii, dama ne Barth dafa nelaw quoi, parce que ñi ngi jëm si élection, même pas 7 ou 8 mois ngay dem di ko di transhumé si régime boo xamante ne daanaka ñoom jeexal nañu, te yow tu as l'avenir devant toi, si yaa ngi comprendre.
Demagul transhumé sax, mais dafa am dialogue boo xam ne président da ko woote, te bu ñu demee wuy ji président, moom la mu bëgg dina ko am, mooy fexe ki nga xam ne moom mooy leader am Khalifa Sall nekk candidat. Moo tax mu bëgg a wuy ji ci dialogue bi.
Mais xam nga tey jii nii ay Khalifa Sall yi nii, man maa ngi jégalu nag de, mais maanaam ay tapet lañ, ñemewuñu. Si yaa ngi dégg, ñun jeunesse bi, ñun Barth lañu gëmoon. Au moins moom sax, si yaa ngi comprendre, ñeme na lu muy def. Mais tey jii nii man su ma demee ba gis ne tey jii nii élection maire yi passé nii, bu du woon Ousmane Sonko, ay Barthélémy nii duñu Yewwi Askan bi, ñoom duñu gagné seen maire yi. Tey à grâce à Ousmane Sonko moo tax ba Barth sax jëlaat maire, jël maire de Dakar. Si yaa ngi comprendre, te Khalifa Sall ànd woon sax si mat Barth déposé maire de Dakar. Mais tey jii nii mënuñ ñu gëmloo ne maanaam politique Sénégal dafa sal rek. Waaw, moo tax xam nga rek, waaw, man du ma bëgg a sori si kàddu yi, mais li mu si mën a wax boo wax mooy Barth daal man bett na ma ko waa, te jàpp bu mu jàpp ne nag lii nii dina si am ndam. Waaw, ndax bëri naa si ay morom yoo xamante ne ni tey jii nii bu desee leen lu dul wàcc si tali bi pour jàmbaarloo ak ñoom dañ koy def. Ñaata jeunesse ñoo fi nekk am métier te amuñu liggéey? Man conséquence de cause laay waxee. Man sama jëmi bopp am naa métier, dëgg la, bu ma lijjantiwul sama bopp man daanaka métier bi sax daanaka fayatul.
Waaw, ndax maanaam état bi dafa seetaan. Man ay waxu Macky sax man dama kaa waxul quoi, man si Barth laay wax. Waaw, parce que Barth moom.
Est-ce que moment bi Barth indee li nga xam ne moom mooy benn ñagas-ñagas ci diggante moom ak Sonko war na? Parce que ku ne xam na ne que moment bi la leen Ousmane Sonko gën a soxla, waaye élection locale yi aussi ku ne xam na ne que Ousmane Sonko taxaw na jàppale ko bu baax a baax. Kon bu ñu demee ba jëmmi jamono mu yëkkati ay kàddu ne que Ousmane Sonko non seulement du wax li nga xam ne moom mooy dëgg, mais day manipuler nit ñi, est-ce que nekkul ne que problème commencé na?
Waaw, moom laay wax de, xam nga politique dafa salte. Politique salte na xeetu salte boo xamante ne ñoom dañuy lekkante seen biir. Te gis nga commencement bi Ousmane Sonko ak Barthélemy mu ñu menoon, ah Macky Sall woote dialogue, Barthélemy dem wuyu ji ko, ah nga commencé dégg ay divergence seen diggante, nga xamante ne kon yaa quelque chose quoi. Mais man dans aucun cas ak nu mu mënti demee, man Barth laay waxal. Waaw, parce que moom buy campagne day dugg si Grand Dakar, si yaa ngi comprendre moo. Waaw, moo tax man ba ma déggee lii mu metti ma trop. Tamit dama koy lancer un message boo xamante ne nii maanaam ah nay waaw na siy bàyyi xel ko. Waa ñun waa Grand Dakar ñu ngi koy xaar na fi dugg ne day def marche campagne wala dara. Waaw, Barth moom ñu ngi koy xaar bu baax sax. Waaw, parce que maanaam dama part personnel daf ñoo trahir. Waaw, parce que tamit digaale wuñu woon lii quoi. Waaw, digaale wuñu woon lii. Ba muy élection municipale yi passé, ba muy ñëw di campagne, am na lu ñu jotoon dénk. Waaw, te loolu même pas un an mu bëgg fi ñëwaat. Waaw, xam nga rek ñu ngi koy xaar daal, loolu laa am lu ma mën a wax. Ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax, na ñëw Grand Dakar ne day def ay campagne am du genre, ñu ngi koy xaar.
Vrai, loolu tamit benn instant dëgg la, parce que boo xoolee tamit lépp loo xam ne day indi histoire ci dëkk rek wala lépp loo xam ne day indi safara ci dëkk rek, njiitu réew war na koo mën a daw. Te sama xalaat bu gàtt, période bii soxlawuñ loolu noonu ci dëkk bi. Danoo soxla dëkk boo xam dafay dal ànd ak teey, dëkk boo xam day am jàmm. Soxlawuñ ñun loo xam ne ay lay doon. Sama xalaat bu gàtt quoi, man foofu laay waxee. Pour man nag lépp lu mënti am rek war nañ ko mën a gérer en tant que kilifa, mais waruñu ko gérer ci ay affaire de ay xeex, xuloo, ay jën leen, ay gatsa gatsa. Yooyu du yëfu kilifa. Kilifa da ngay def li nga xam mooy yoon. Billaay, kilifa da ngay def li nga xam mooy moo correct. Man loolu laa gëm quoi, sama xalaat bu gàtt.
Voilà, mi ngi noonu. Est-ce que Barth bu tuddee manipulation ci benn côté du juum? Parce que ku ne xam na ne que ci élection locale yi àndoon na bu baax a baax ak Ousmane Sonko ba keroog Yàlla def mu jël maire bi. Est-ce que du kon mën nañ jàpp ne que moom aussi da doon ànd ak Sonko di manipuler askan wi?
Waaw, boo xoolee mbiru politique moo xaw a salte tamit benn instant. Boo nee du ma manipuler suma morom wala du ma def nii nangam ak nangam rek, c'est faux, amul. Politique moo bindoo noonu, moo ko làmb ñooyam, naxante la. Da ngeen di naxante ba keroog ngeen di jénn rek, mais du pour man jàppee ma ko affaire méchant ci ñoom. Ñoom duñ ko jàppee lu méchant. Yéen yéenay gis méchant boobu, mais ñoom duñ gis méchant boobu noonu. Sama xalaat bu gàtt quoi, foofu laay waxee.
Voilà, mi ngi noonu. Askan wi à chaque fois kàddu ñuy yëkkati ne que politicien ñu ci ëpp seen intérêt personnel la ñuy jiital, te ku ne xam na ne moom Barth moment bi li mu bëgg mooy wuy ji président ci dialogue bi pour fexe seen leader di Khalifa Sall nekk candidat. Est-ce que du loolu moo tax mu bëgg a écarter ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, jiital intérêt bu baax a baax?
Waaw, benn instant mën na demee noonu, waaye benn instant mën na bañ a demee noonu. Waaye man sama xalaat bu gàtt, damaa gis ni mënoo ni daw da nga bokk ci état te doo jubóog état bi. C'est impossible, loolu mënul nekk. Ndax yow boo fay ko, état bi moo la fay. Tey Barth moo nekk maire Dakar, lu mu metti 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 dafa war a jubóog Macky Sall, ndax bu jubóot ak Macky Sall day metti ci moom, ndax Macky moo koy fay. En plus tamit da nga war a xam ne carrément lu mu investi ci dëkk bi xaalisu réew mi la, te Macky moo koy jox. Lu mu war a signé, Macky moo ko war a Macky ko war a signé. Bu ko Macky signé wul, kenn du ko liggéey, te dëkk ñu ko war a liggéey lu maire Dakar. Voilà.
Kon la ñu waxoon mooy ñëwaat. Gis nañ ne que instant bi bu Barth demul wuy ji ci li nga xam ne moom mooy dialogue bi, amoon na benn dossier boo xam ne mi ngi woon ci maanaam yoon, moom Barth ñu ko koy toppee, te ku ne xam na ne que bu demul ci dialogue bi wala d'accord ak président mën na perte fauteuil maire de Dakar bi. Est-ce que du looloo tax mu bëgg ko dem fekk ji?
Waaw, loolu tamit mën na nekk ba tey, loolu tamit mën na nekk ba tey. Mais damay jàpp ne mooy li ma la wax sànq rek, lu mu metti metti metti, njiitu réew mi nga mën a àndal, te boo àndut ak njiitu réew mi yow doo doxlee. Man foofu laa gisee cadre Ousmane Sonko ak Macky Sall nag. Loolu moom damay jàpp ne carrément que ni mbiru politique la, na ci booy di teey chaque jour, na ci booy di teey, parce que en général ñu ngi ciy tëj xale yu bari te jaru ko, ñu ngi ciy sànq xale yu bari te jaru ko. Loolu lépp war nañ ci mën a dolleeku ñun, surtout jeunesse bi, ñun booy jeunesse bi ñi nga xam ni ñoo am fukk, ñun la mag ñi di topp. Ñun ñëpp mën naa la comme ni ko gars yi wax rek, yéen rek la ñuy topp. Ñun buñ lay topp te ngay toll wala ngay waxee neen chaque jour du ñu arrangé. Dama bëgg gars yi di waxee ak as conscience tranquille, di waxee ñi nga xam ne maa mooy xel mu dal. Comprendre nga affaire du Sonko ak Macky Sall, dama bëgg chaque jour rek gars yi di ci teey quoi, di waxee ak dal. Ku war a falu, Yàlla fal na ko pare, loolu kenn mënu ci dara, loolu jeex na. Li ñu war mooy jour ba ñu dem sànni suñu carte, kun ko yéene ñu jox ko ko.
Mais du ay ne fii di xeex wala di xuloo wala dugg ci yenn détails yi wala di ay yenn kii yooyu noonu. Pour man yooyu yëpp, Ousmane Sonko, Barthélémy sax, pour man sax problème warul dox seen diggante ci affaire de ay, c'est-à-dire ay dafa woor ak wóorul. Loolu du woor pour man. Njiitu réew moom nga war a àndal, moom nga war a àndal. Boo ànd ak njiitu réew, koy àndal? Ki jiite réew mi war lay bindal nga war a mën dem liggéey. Boo ànd ak moom, kan ngay àndal? Wax ma rek, dañuy waxtaan quoi. Waaw, mais xam nga loolu moo fi nekk quoi. Nan bàyyi naxante bi te xam ni carrément lii moo fi nekk, dañ ko def te Yàlla tax mu jeex. Xam nga kenn ku ne xam noo kii quoi.
Loolu noonu moom, kàddu yooyu, wax dëgg fa Yàlla, Ousmane Sonko mook Barthélemy la. Te pour man kàddu yu muy wax noonu sax peut-être nekkul kàddu yu ñagas wala kàddu yu lenn quoi, parce que ñoom ñaar, ñaar nit ñuy ànd moom, xam nga des fois yenn yi mënu si ñàkk, mais yooyu sénégalais yi ñoo ko jëlee détail rek. Mais loolu noonu pour man ñoom ñaar amul benn problème ñoom ñaar. Waaw, parce que xëy na nag moom dafa gisul lu ko neex si Sonko, peut-être loolu moo tax mu wax. Mais en cas Barthélemy lu mu dem si Macky Sall, ñoom ñaar, Macky Sall, l'essentiel Macky Sall moo wax, mais Barthélemy ba léegi waxul. Macky Sall
Barth pare na pour wuyu ji Macky ci dialogue bi nga xam ne mi ngi leen koy woo, parce que moment bi li mu bëgg mooy Khalifa Sall nekk candidat, te pour mu nekk candidat il faut que ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy président wuyu ko ci dialogue bi.
Waaw, loolu c'est normal parce que Barthélemy moo Khalifa Sall ñoo bokk parti, n'est-ce pas? Waaw, loolu ñoom ñaar ñoo xool kan mooy doon président foofu. Mais loolu noonu parce que Barthélemy ak Ousmane Sonko ba léegi bokkuñu parti, ñoom ñaar ba léegi bokkuñu parti.
Bokkuñu parti, mais ñoom ñoo bokk ki li nga xam ne moom mooy coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex, parce que ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg lan? Dimbali Sénégal, dimbali jeunes yi. Parce que instant bi Sénégal fi ñu toll nii, jeunes yi dañoo sonn. Jeunes yaa ngi nii presque ñu siy liggéey kenn bëriwul. Ñëpp jàng neen ba am seen bac te dañoo toog di xoole. Soo demee pour déposer, lan la ñuy def? Koo xam ko am connaissance mooy liggéey, ko amul connaissance du liggéey. Soo amul connaissance, amoo doole, doo liggéey, doo def dara. Te loolu noonu jeunes yi tamit moo tax des fois ñuy fipp di xeex, parce que loolu moo tax, du leneen lu tax ñuy xeex lépp pour lan? Pour dimbali suñuy waajur kese.
Xam nga Barth bëgg a jàppale ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall mu nekk candidat, loolu nekk na loo xam ne lu baax la, mais ñu ci ëpp wala waa Yewwi Askan Wi lu tax xëy na d'accorduñ ci, parce que dañ ko bëgg a jaarale ci li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi, te bu ci jaaree du baax, parce que ku ne xam na ne que du nekkul loo xam ne lu ñuy jural lu baax la.
Ah, mais Khalifa Sall moom, wax dëgg fa Yàlla, Khalifa Sall moom ba léegi man comprendre man ma su ma sañoon man moom Khalifa Sall, wax dëgg fa Yàlla, man su ma doon voté sax Khalifa Sall man du ma ko kiiwal, wax dëgg. Parce que Khalifa Sall moom, mais l'essentiel comme ñoom dañoo bëgg déposer, ah, c'est normal ñu déposer parce que seen parti la, te Khalifa Sall mooy teewal seen parti, loolu c'est normal mu déposer. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moo amul lu ma siy wax. Khalifa Sall su déposé lu jaar yoon la, c'est logique, waaw.
Mi ngi noonu, mu mel ni que parfois suñu ay waay politique ñu ci ëpp dañuy xool li nga xam ne moom moo leen amal importance wala seen intérêt personnel la ñuy jiital, ndax gis nañ ne que moom Barthélémy Dias dialogue bi bañ ko defee en 2019 nangu ko woon, parce que ki nga xam ne moom mooy leader am nekku fi, mais nii nii bëgg na dialogue parce que xalaat na ne que bu dialogué wul moom ki nga xam ne moom mooy candidat am di Khalifa Sall du mën a jiite réew mi.
Waaw, politiciens yi moom, wax dëgg fa Yàlla, soxna si.
Muy dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax.
Politiciens yi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp seen intérêt bopp moo leen fi, ku leen fal seen intérêt bopp la ñuy def. Politique moom moo demee noonu, ñoom ñëpp ku si nekk sa intérêt bopp ngay xool. Voilà, loolu moom du ma si blâmer kenn, du ma si blâmer Khalifa Sall, du ma si blâmer Sonko, parce que ku si nekk moom say intérêt yow kese yaa ko xam. Waaw, Khalifa Sall ay intérêt moom kese ko xam, Sonko ay intérêt moom kese ko xam. L'essentiel daal ñun dañuy def lu ñu war, heure vote su jotee ñu dem votel ku ñu war pare si, mais nekkuñu fii di xuloo wala di xeex. Te loolu noonu tamit solo ma la dama si encouragé jeunes yëpp, soxlawul xuloo, soxlawul xeex, nañ noppi heure vote su demee ñu dem ñu votel ku ñu arrangé. Waaw, mais soxlawul ñu si xuloo, ñu si xeex, parce que politicien bu la fi jara nga rey sa bopp tamit yow yaay perte quoi. Voilà, loolu laa gis.
Waaw, man comme ni ma ko gisee dama ko ñaawlu, ndaxte man ku ma xam-xam ni doomu Barthélémy Dias la, ku ma xam-xam ni doomu Khalifa Sall la. Voilà, ñun nag kenn dégguñu si ŋàññ, kenn dégguñu saag, kenn dégguñu si lenn. Voilà, Barthélémy Dias nag c'est un homme de base, un homme d'exception, un homme au monsieur principe, un homme de valeur, di politicien bu mag ci réew mi, di ku ñu yàgg ràññee ci xeex. Waaw, vraiment vraiment kooku kenn amul fayam. Ñun nag Sonko ñun du ñu nag yow quoi, ndax ñun jeune taxaw Dakar, ñun bi ñuy gagné mairie Dakar yow kenn xamula ci politique vraiment.
Wax ji dafa doy, ça suffit quoi.
Campagne élection locale yi, ku ne xam na ne Sonko daf ci am mbir mu am solo boo xam ne jàppale na ci Barthélémy Dias ba tey mu nekk maire. Est-ce que bu yëkkatee ay kàddu ne que Sonko day manipuler nit ñi, moom kon mën nañ jàpp ne que yàgg na ànd ak Sonko di manipuler askan wi?
Sonko moom, affaire de manipulation ba léegi moom lay doxal. Waaw, gaañe ka boobu ba léegi mi mu dalee wax ba léegi, gis ngeen ni que population bi kenn génnul, kenn wootuwul fenn xeex. Ngor rakay tàq, te Ngor boobu di tàq, ñi siy taal ñooy ñi gën a néew si ñi dëkk Ngor, ndaxte Ngor, ku xam Ngor xam ni dëkkuwaayu Ngor taxawu moom Ngor. Vous voyez, léegi nag ñun dañuy lancer waale message jeunes yi nekk fii ci Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom seen yaay ñu ngi leen di soññ, di leen soññaat pour ñu bañ a génn taal dëkk bi, ndax doxuñu si luy taal dëkk bi. Voilà, Sall Yaxaay moom aussi tamit ñu xamal ko ni que troisième mandat bi ñun dañ koy bañ, ndax duñu mës a nangu fii réew Sénégal troisième mandat di am fii ci réew mi, duñu ko nangu. Voilà, moom bu fàttalikoo démb na fàttaliku 2012, ñun moom la ñu àndoonal di xeex, ñu xeex ngir moom mu am nguurub Sénégal. Comme que dem na ba demee nii, gisuñu changement suñu réew, vraiment war na mën a wàcc jox Khalifa Sall réew mi. Voilà.
Est-ce que Barth jiitalul li Sénégalais yi di wax ne que maanaam instant bi ñoom seen bëgg-bëgg, moom Barth ak Khalifa Sall, mooy nañ ñu fexe rek nu ñu def ba Khalifa Sall mën a nekk candidat, ñu def ko, moo tax mu bëgg a bañ a bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sonko, ñu bokk gis-gis, parce que instant bi ñële parewuñu pour wuyu ji si dialogue bi, waaye moom Barth pare na pour dem si dialogue bi?
Loolu ay waxu daanu seret la. Gis nga intercoalition bi six partis la. Voilà, comme vous voyez, ñun ñëpp a ko gisandoo, tegandoo suñu bët. Bu génn naree am, Pastef moom mooy dem génn dem yoonam. Voilà, bàyyi ñoog suñu coalition Yewwi Askan Wi. Vous voyez, ñun instant bi nii si liy doxal yoon si la ñuy def, ndax forum bi moom Barthélémy Dias déjà moom leader bu mag la. Du def te
Ñu ci ëpp d'accord ñu pour dem, mais Barth ak Khalifa instant bi pare nañ pour dem wuyu ji président ci dialogue bi.
Gis nga, ñun wax boobu du doon wax boo xamante ne dañ koy tontu sévèrement, ndaxte Sonko moom dafa bëri wax. Sonko nitu fitna la. Boobu ba léegi ay affaire am, heure bu génnee nit ñi dañuy dee, te ñun vraiment dañoo sonn si leelu Sénégal nag réewum Bamba la, réewum Serigne Touba la. Dafa am yoo xamante ne ñun jomm nañu daal. Waaw, noonu laa ko gisee. Ñun dañ ko ñaawlu, ñun jeune taxawu yi. Voilà, ñun nag Yewwi Askan bi du Sonko moo koy tas. Bu Yewwi Askan bi naree tas, Sonko de dina dem bañu.
Mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne ñu ci ëpp yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias par rapport ak situation bi nga xam ne moom moo xew actuellement. Ñu leen di jaajëfal, waaye di leen wax aussi ngeen di wéy di abonné, di bës ci cloche de notification, ndax ngeen di mën a jot bu baax a baax suñu ay xibaar. May jaajëfal Mor, sama caméraman. D'ici là, portez-vous bien, à la prochaine.